Sénégal, ziar Afrique, ziar monde entier, mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak leen baal ak di leen wax ni tey ñu ngi seet si benn éleveur boo xam ni mi ngi fii ci Dieuppeul Derklé. Xam na cité Cité Minière.
Minière.
Xam naa ne moom dina présenté wu, wax bergerie bi nu tudd, waxaat gën a tegtal. Comme daal tey ñu ngi ñëw seet si sëñ bi, tur bi nan la?
Man ñu ngi may woowee Ahmed Touré. Waaw, fii mooy cité minière, Castor Derklé. Waaw. Bergerie bi ñu ngi ko tuddee bergerie Màkka Kër Madoune. Waaw, sama dëkku maam laa tuddee sama bergerie. Mu ngi ci Njaambur. Waaw, ginnaaw Kokki. Boo demee dëkk bu ñu naan Màkka Touré, sama maam moo ko sanc. Sama maam mooy Madoune. Moo tax léegi ma delloo bergerie bi tuddee ko dëkk boobu. Waaw, cosaan la, waaw.
Loolu nice na trop. Ok, bergerie Màkka Kër Madoune, depuis kañ la tàmbali?
Bon, récemment, ah, yàgg boobu dañ doon càmmante nii rek. Xam nga, mais on peut dire que depuis 2016, 2015 daal yooyu.
Ah bon, yàggul.
Waaw, yàggul quoi. Waaw.
Fii nga ko mos a installé?
Waaw, fii la mos a nekk.
Fii la mos a nekk.
Waaw, benn pousse bu ndaw la woon rek. Waaw, nii quoi, waaw. Fii la mos a nekk.
Ça veut dire que da nga yàggoon ci xar wala da nga ñëw rek dugg directement ci laadum?
Boo fait, boo gisee sama logo bi, j'ai fait l'élevage par héritage. Parce que li gars yi naan, xam nga rek, moom sàmm gi gars yi dañ ci yàgg. Li gars yi naan damaa judd di sàmm, man moom dama ko hérité.
Da nga ko hérité.
Et j'étais même pas parti pour élever. Honnêtement, ah, dem naa ba ni ma nekkee xale bu góor, musuma am xar, ah. Mais dama xëy rek, ça m'a piqué. Voilà, noonu d'un coup dama xëy dem ville. Gis ku jaay ay xar, ma xëy dem ville le matin ay 7 heures du matin ma dem ville. Léegi bi may génnaat ville, ma ñëw ba rond-point gare ba. Ma gis ku yor foofu ay xar. Ma gis xar yi, xar yi rafet. Ma romb ko dëppaat. Ma ko: "Mais grand, sa xar yi ñaata lay jar?" Grand ne ma: "Xar yi ñooy laadum original." Yaa ngi dégg? Bi ma waxee mooy laadum original. Fekk benn policier nekk foofu de faction di def circulation bi. Policier ne ma: "Booy, xar yi ñooy laadum original." Boobu peut-être sax boobu j'avais une moto scooter. Mu yor ñetti xar. Ma ne ko: "Léegi man xar yi bëgg naa ko." Mu ne ma ñetti xar yi 500 000, tu vois. Ma jël xar yi, ñëw ba fii, ma fay ko. Mais après j'ai su que ne xar yi duñu ay laadum. Mais les moutons m'avaient impressionné.
Comment?
De par leur beauté, ma gis xar yi ñu rafet, ñu set. Et puis c'était pas des pur sang. Yooyu laa déparé.
Ñaata xar la woon?
Ñetti xar.
Yu góor wala jigéen?
Yu ñetti yu jigéen, mais ñaar yëpp ñu ngi porté. Benn bi ànd ak mbotem.
Mu jaay ko 500 000?
Waaw.
Nga jënd ko noonu?
Ma ñu ñëw ba fii, mu defal ma certificat décharge, tout ça. Ma ne ko damay defal décharge, mu defal ma décharge, ma jënd xar yi, jënd xar yi 500 000. Mais après, quand bi ma demee foire ñëw, laa xam ne man yoruma laadum. Tu vois.
Loolu ban année la nga ni?
Loolu c'est ay 2014 daal. Waaw, ci laa njëkk a jënd xar yooyu quoi. Ay 2014 yooyu. Ci laa njëkk a jënd xar yooyu. Et léegi après, par la suite, ma am nag samay connaissance. Ki fi njëkk a ñëw ne ma: "Sa xarit duñu ay laadum, da ngay génne yëpp." Ma ne ko: "Mais grand bi day déconné." Ma xam ne xëy dañu rafet. Mu ne ma: "Bés boo amee laadum bu juree, mooy dàq yi."
Fekk xar yooyu jur nañ fi?
Jur nañ fi, sincèrement jur nañ fi, mais xar yu barkeel nag. Macha Allah, dañoo seex ay seex yu góor, may tabaski, di jox sama mag muy tabaski, jox sama sëriñ muy tabaski.
Ah, loolu kon jaroon na ko.
Waaw, jaroon na ko.
Jaroon na ko.
Sincèrement. Ay xar yu barkeel. Macha Allah.
Léegi après nga génne leen?
Après ma may yëpp. Waaw, après ma may yëpp, j'ai pris des connaissances, samay may na presque samay cinq copains ak sama maam, may moom may ko ci benn. Boobu ba léegi mu ngi dund. Moom tamit boobu may na ci doomam yëpp. Pour que dire que xar daal barkeel moo ci am solo.
Ok, ba nga jaay xar yooyu.
Waaw, moo may xar yi.
Nga may ko, voilà, ba nga may xar yi.
Waaw.
Léegi nag nga ni nag dama bëgg uti pur sang.
Waaw.
Noo def?
Ba ma may xar yooyu, dama tom benn grand, ma koy nuyu de passage, grand Pape Niang. Point la dëkk. Moom moo ma njëkk a jaay xar laadum. J'ai été surpris bi ma gisee xar bi, ci taaram, ci meloom, ci léppam. Mu jaay ma xar bi, xar bi tëbu, ma indi. Bi mu tëboo Bu jigéen.
Bu jigéen? Mu tëboo foofu.
Mu tëboo foofu, ma indaale. Très honnêtement, boobu ba léegi gisuguma bërëb bi mel noonu, tëngu mel noonu, añal bi mel noonu. Ah, sincèrement, ba léegi gisuguma ko. Bi ma ko jaayee, mu ñëw, xar bi porté, mais loo nekk bees rek. Je me rappelle très bien, jour màggal Daaru Musti. May xëy di màggale, maa ngi gis xar bi ginnaaw gi mu ngi coulé. Ndekete boobu yegg si na à terme, je sais pas. Ma dem màggal yi, jóge Daaru, xam nga, def ko yëfu murit. Jàll Touba.
Déedéet kay.
Waaw, bi mu ñëwee, quand je suis revenu, j'ai trouvé que ne xar bi, non seulement que ne biir bi dafa wàññeeku, mais même ween yi aussi mu ngi wàññeeku. Sama yaay ne ma: ça c'est pas bon signe, lu ëmb bu weeñi dellu rek, c'est pas bon signe. J'ai fait appel à un vétérinaire, docteur Etienne. C'était la première fois ñu boole ma ak moom, ma woo ko mu ñëw, mu ne ma non seulement que ne xar bi doom bi dee na ci biir bi, mais yàqaale na utérus bi.
Oh.
Xar boobu noonu laa ci toll.
Nga jënd woon ko ñaata?
Je l'avais acheté à 800 000 à l'époque.
Mu dee.
Bof, dañ ko deewul. Dañ ko purgé, mbote bi génn, mais finalement femelle bu mënul produire.
Waaw, da nga koy rey.
Waaye après bi ma ko téye ba mu defarwaat, ma reyaat ko. Mais grand Pape Niang aussi, il a été compréhensif et généreux. Mu ne ma: boy, vraiment massa. Ma ñëwaat, mu joxaat ma beneen tëng bu ànd ak doomam au même prix. Il n'était pas obligé. Mais franchement, au même prix.
Te découragé woo yow aussi?
Non, découragé wu ma.
Voilà, lu tax découragé woo? Lan da nga, ça veut dire da nga ko gëmoon quoi.
Non, man je l'avais juste par passion, ah. Ma gis mu rafet, juste par passion, gis naa naxar yi rafet, mu joxoon ma xar bu tordé tacheté bu rafet, ma tuddee ko tacheté parce que elle était vraiment tacheté quoi. Mu tuddee ko tacheté, xar bu rafet, xar bu barkeel tamit, xar bu fi yàgg ba dum ko mu génnee jox sama grand frère.
Ok, moom boo fi ñëwee ak doomam, lan la def?
Ba fi ñëwee ak doomam, parce que dafay ñëw ak doomam, je crois mu indaale waat tëb, wàcce waat fi doom bu jigéen. Waaw, ma tuddee ko Sympa. Ma demaat ñaani tëb sama beneen grand éleveur, grand Tidiane Gaye. Mu may ma tëb, Tidiane Gaye bu nekk Ouest Foire. Ma may tëb aussi, mu wàccee ay jumeaux. Ay jumeaux yi aussi, ma may benn bi sama benn copain bu nekk Thiaroye. Beneen jumeau bi, sama beneen grand laa ko jaay moom. Après noonu, ainsi de suite, ma jënd maal, may commencé am xar quoi. Waaw.
Fi nga commencé am ay xar léegi.
Waaw.
Gétt gi fi lu fi nekk nii, balaa ñuy dem foofu, maal bi nga njëkk a jënd, anamu?
Maal boobu tamit génn na.
Génn nga, yaa ko génne?
Waaw, maa ko génnee. Waaw, doomu Tidiane Gaye moom ma ko jaayoon. Doomu paa bi bu paa Mansour Mbodj.
Moom la woon.
Moom la woon. Après nag, fi ma xamee, mais fi ma nee ba yëg dëgg nag maa ngi ci élevage foofu, waa BKR Mbay Ñoo ma jaay benn femelle.
Mbay, waaw.
Benn doomu Bachir, teg ko ci Pape Sall. Xam nga kooku day nekk Bachir 100%. Pape Sall doomu Bachir la. Mu ñëw fi tamit wàccee fi femelle bu extraordinaire. Waaw, foofu daal la càmm gi tàmbalee nag. Waaw.
Léegi nag li fi nekk nii.
Waaw.
Gis naa fi ñaari jeune mâle.
Waaw.
Gis fi benn xar, ay ñetti femelle.
Waaw.
Yu mag.
Waaw.
Benn tëng ak yeneen ñetti femelle.
Waaw.
Yoo xam ni ñoo bokk catégorie bokkul.
Waaw.
Noo ma koy décortiquer xar yi fi nekk nii?
Boo xar yi fi nekk nii, pratiquement booy xool fi mu ne nii, pratiquement boo fa ñeenti xar ñoo fi juddoowul.
Ñeent.
Waaw, mais yéen yëpp fi lañ juddoo.
Yooyu yëpp fi lañ juddoo.
Fi lañ juddoo, waaw.
Ok, femelle bu mag bi nga xam ni mooy collier, moo nee nga moo tax collier bu jaune bi.
Mooy collier jaune bi, waaw, kooku mooy Khady Sylla.
Waaw, kooku fu mu jógee?
Kooku dama ko recruter.
Ok.
Waaw, sama benn grand bu baax moo ma ko baaxee woon.
Ok.
Waaw.
Ba mu ñëwee, kan moo ko njëkk a tëbal?
Bi mu ñëwee dafa ànd ak tëbam.
Ok.
Mu wàccee fi femelle collier rouge bi.
Ok, mooy taawam.
Mooy taawam. Après am na beneen femelle bu blanc bu mel ni moom, am collier vert bi.
Ok.
Moom la ci teg.
Te baat bi am non bu blanc blanc blanc, tout blanc bi.
Waaw, tout blanc bi.
Ok.
Collier vert bi.
Ok.
Moom la ci teg.
Moom la ci teg.
Waaw.
Après?
Après mu teg ci beneen agnelle bi.
Ok.
Waaw.
Mooy borom baat bu noir.
Borom baat bu noir bi.
Ok.
Waaw.
Kon moom boo fi ñëwee léegi ay jigéen rek la jur.
Waaw.
Mais gis naa mu ànd ak doom bu góor.
Waaw, am na mbote.
Mu ngi doog am góor.
Mu soog am doom bu góor.
Ok.
Doom bu góor boobu nag dama ciy remercier sama benn grand. Oh, sama best grand la.
Ok.
Grand Adama Sall.
Ok.
Moom ci maaram bu ñaan Aramiche.
Ok.
Moo mayoon foofu croisement. Ci laa amee doom bu góor boobu.
Ok.
Waaw, sama grand wala xam ne daf may bokk du quoi.
Ok.
Waaw, mais du ma nangu nag.
Léegi.
Waaw.
Ça veut dire que amatoo maal. Yaa ngi.
Maa ngi sama ñaari Ñaari jeune Waaw, fi lañ juddoo.
ñaari jeune mâle nga fi yor. Ñaari jeune mâle fi la juddoo wala? Léegi kan moo leen jur?
Ci croisement benn bi bu weex bi. Doomu roi Saloum la.
Nga teg ko ci ban femelle?
Ci doomu femelle boobu collier rouge bi.
Taaw bi.
Waaw. Moo ko jur.
Ok.
Waaw, bu ñuul bi doomu Jomaay la.
Ok.
Jomaay aussi ba léegi dama ci remercier grand Adama Sall.
Ok.
Sama grand la.
Ok.
Ba sama femelle bu noir bi laa ko croisé, mu jural ma jeune mâle boobu.
Femelle bu noir bi.
Waaw.
Mooy doomu bo moo topp ci.
Non, femelle bu noir bi, beneen femelle bi. Waaw.
Ah, mooy bu noir bu jigéen.
Robe bu noir bi.
Robe bu noir bi.
Moo jur jeune mâle bi.
Moo jur benn jeune mâle.
Waaw, ak Jomaay. Jomaay di mâle bu exceptionnel, benn doomu Ablaye Niang.
Ok.
Waaw, moo ko jur. Waaw.
Moo tax léegi kon ñaari jeune mâle yooyu da nga ko bëgg a téye créer mâle wala?
Ñoom laa bëgg a samp, waaw.
Ñoom nga bëgg a samp.
Waaw.
Instant bi boobu ak léegi li nga dugalagum, fan nga toll ci élevage? Yaa ngi commencé sentir, commencé di génne xanaa?
Waaw, j'avoue que maa ngi génnee, mais ba léegi li may jëndee du ma ko jaayee.
Ok, yow da ngay jaay mooy.
Waaw, parce que su ma waree jaay, dama naan lii laay jaay rek.
Ok.
Mu génn. Su may jënd mën naa ci lu nekk.
Mais booy génne.
Mais su ma waree jaay moom day mel ni danaa man na xar yi génn, na xar yi génn, mun na may jaay quoi, waaw.
Ça veut dire que man dama gis yow amoo, comme ni nga wax ni passion, amoo staff bu ngand.
Waaw.
Da nga préféré rester ni wala da nga am envisagé yokku pour nekk bergerie bu mag?
Bof, xam nga li gars yi naan borom bit ko mbagg ba gis magasin moo nekk ci xolam.
Waaw.
Mais dans un premier temps, je me contente de ça. Je veux juste avoir de la qualité. Maa ngi jëm boor boobu nag.
Ok.
Yegg xam naa ne yegguma, mais daal c'est bon quoi.
C'est bon.
Quelque man su ma amee maximum 7 à 8 femelles, benn mâle, ça me suffit quoi, sama élevage.
Ok.
Waaw. Doy na ma.
Mais quand même yaa ngi jaay loo xam ni mu ngi lay jëriñ. Mi ngi am tuuti weccit.
Waaw, te sincèrement aussi am na xar yu bëri tey su ma nangu woon du ngeen ko fekk.
Waaw.
Waaw.
Parce que nag jaayuma la, mais li ma gis crème la quoi.
Waaw. Loolu da nga may nax rek.
Non, naxuma la. Man femelle li ma gis nii, am nga ay xar yu baax.
Waaw.
Surtout jeune mâle yi.
Waaw.
Man li ma gis ci yow, xar yu baax la daal.
Waaw.
Bon, léegi nan ngay def ak xont bi? Fay gis naa la da nga noonu, da nga ñeme xont, gis naa nga jël ngooñ bi teg, xam naa ni.
Waaw. Xont bi moom mooy sama priorité. Waaw. Xont moom mooy sama priorité. Pour man xar nit ku nekk yor ci loo mën a yor.
Voilà.
C'est important. Xar yëpp rafet ah.
Yor bi la rek. Xar yëpp rafet, yor bi la rek. Man mooy sama conception quoi des sujets. Waaw, yoral loo mën a yor, et puis au fil du temps kanam bi ngay wax dinaa ci yegg si bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Ah, man de xar yi ma fi gis moom dal doy na ma par rapport ak li may gis.
Kon baax na, kon jërëjëf.
Waaw. Ok, ça va quoi. Kon mais léegi yaa ngi waaj, da ngay uti maal wala da nga bëgg a dem rek ak si say jeune mâle ñu màgg?
Non, samay jeune mâle yi, kenn ki mu ngi tudd Daaru Xuddoos. Il est né le 8 septembre, jour màggal Daaru Xuddoos. Dama xëy bay màggali, ñu woo ma ne ma xar baa ngi wàccee. Ma jaar, xar bi wàccee ci jàmm, ma tuddee ko Daaru Xuddoos.
Nga tuddee
Màggalee et septembre ba léegi, ça fait combien? 8 à 9 mois. Mën na sayir. Jarul wuti maal.
Jarul uti maal. Keneen ki?
Keneen ki aussi mu ngi juddu 2 jours avant gàmmu, le 26 octobre la juddu. Ah, il est à 8 mois, 7 mois. Ñoom ñaar ñëpp Waaw, léegi ñu mën sayir, waaw.
Léegi ñu mën sayir. Bu ko defee nga xam te bergerie lan la la mën a jox quoi.
Voilà.
Nga xam ne yaa koy defal sa bopp, mu nekk sa production.
Voilà.
Kon instant bi foofu nga toll, loolu am solo la.
Waaw.
Ci élevage. Ok, léegi nag à part ça, éleveur nga boo xam ne da ngaa bokk ci association wala da nga nekk ci sa coin?
Bon, actuellement dama nekk sama coin, mais ñëpp naan ma dama war a génn bokk ci association yi, pourquoi pas war ma dem foire. Ñu ngi may conseillé naa ma demal Fiara, mais daal fi mu ne nii daal noonu bëgg defaru ba ci kanam quoi. Waaw.
Da nga bëgg a defal ci kanam.
Waaw.
Yàlla baax na.
Waaw.
Ok.
Waaw.
Production bi, gis naa fi quelques motés.
Waaw.
Yow xanaa fan yàgguñu fi.
Yàgguñu fii. Mooy mbote bi ma lay wax noonu, doomu aramis bi, mooy mbote bu weex boobu. Mbote bu ñu am yaakaar la. J'avoue que jigéen laa ci bëggoon, mais góor la ma wàcceel tamit, macha Allah.
Mais yow kooku jigéen rek la lay jugalee, yow looy doon jigéen, yow da nga bëgg femelle.
Waaw, dama bëgg femelle, waaw.
Waaw, parce que li mu doon daw arabe bi, da ngaa bëggoon femelle quoi.
Waaw, mais maanaam aussi vraiment au top.
Oui.
Waaw, ça va. Super quoi.
Super.
Waaw, ça va.
Gis naa tamit dafa naa beneen robe noire bi ak yeneen yi dañoo ànd ak seen doom ñoom.
Kii, waaw, am nañ seen doom. Ñoom ñëpp, ah, pratiquement.
Instant bi wàcce nañ.
Wàcce, ñii wàccee nañu parce que benn bi doomu Ibou Fall la. Ibou Fall moo jur femelle bi. Moom jeune mbote boobu mu àndal doomu Héritier la. Héritier tamit doomu Roi Bachir la. Ba léegi rek grand Adama Sall la. Moom man.
Kon daal instant bi yow yi fi nekk yëpp da nga tëb di jiwoon.
Waaw.
Léegi da nga bëgg nag préparer say maal pour nag def say production boobu.
Voilà. Damaa tukki ba sonn, fu mu ne dama bëgg a toog nag.
Toog gérer.
Waaw.
Ah non, am na solo.
Waaw.
Am na solo parce que jeune mâle yi ma gis moom, li nga bëgg moom.
Waaw.
Am naa ci yaakaar quoi.
Waaw, yaakaar naa ko parce que jeune mâle yi ay cinq jeunes mâles la ñu woon. May wàññi ba xam ne ñaar yi moom dem naa ba am problème, kan laay bàyyi, kan laay téye. Ma ne kon naa téye ñaar yi. Et puis sang yi sore nañu, ma ne kon naa téye ñaar yi, ñu def tout pour le moment quoi. Xam lu muy indi.
Léegi ba nga ci expérience fa la toll ci toppatoo bi. Comme ni la daloon ci femelle bi ma wax ni xamoo woon nga woo vétérinaire bi mu ne la kii, léegi expérience fa la toll, toll nga foo xam ne di nga gis xar xam lu mu laaj wala?
Waaw, honnêtement. Parce que bëgg naa ko trop. Te je suis curieux de nature. Man su ma bëggee dara dama koy gëstu. Je suis vraiment curieux, koy gëstu, toll naa ci mën naa anticiper sur beaucoup de choses. Boofu mais ba tey maa ngi jàng, ba tey maa ngi jàng. Mais ay comme am naa fi benn femelle boo xamante ne aussi, mooy femelle boobu moom ma bi may wax à l'entame. Bi ma ne waa BKR ñoo ma ko jox, Mbaye. Ñoo am président Omar Sow. Femelle benn doom la fi am, porté waat dee. Toxémie ko rey. Nga loolu yëfu débutant la rek.
Yëfu débutant la.
Waaw, parce que hypocalcémie la amoon après. Mu mëntul taxaw, moo rey xar boobu.
Xar moom bu amee doom, boo amul taxaw rek, boo deful naan si.
Te man dama gëm ne ni géniteur amee noonu la génitrice amee. Dafa am xar yu jigéen yuy defar gétt. Waaw.
Te yow li ma gis nii am nga ci.
Waaw, macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, dafa am xar yu jigéen yuy defar gétt. Xar boobu tamit génitrice la woon. Mais aw ma expérience bu tax ma war ko mën accompagner. Benn doom laa ci am.
Mu gàtt mu wàcc.
Mu wàcc. Et puis Comme on dit rek, l'expérience c'est la somme des bêtises.
Waaye C'est non, dafa am.
Tu apprends. Waaw, et je continue toujours d'apprendre, maa ngi jàng ba léegi.
Non, yow, ah, yaa ngi ci, yaa ngi léegi nga kii de, yaa ngi jàng de, waaye li ma gis nii ak ni nga ko tegee ci yoon nii moom, macha Allah.
Waaw.
Ok, kon xam naa ni moom li ci des rek mooy jéem a xoolaat nooy yokkee, dugg ko, dugg ci gars yi, nekk une grande bergerie.
Waaw, maa ngi ci daal, maa ngi ci, man daal maa ngi def sama yoon quoi, step by step daal.
Mais fi nga toll nii, est-ce que nag léegi xar yi commencé nañ au moins dundal seen bopp?
Waaw, pour dire vrai, oui.
Ñu ngi dundal seen bopp.
Waaw, pour dire vrai.
État boobu war nga cee toll.
Waaw, toll naa ci moom honnêtement. Pour dire vrai, oui, su ma jaayee benn xar rek, day yor seen dund.
Day seen dund.
Sincèrement.
Waaw, état boobu moom sérieusement war nga cee commencé toll quoi.
Waaw. Waaw, foofu moom yegg nañ ci quoi.
Yegg nañ ci.
Ñu ngi sant quoi.
Yàlla baax na.
Waaw.
Loolu moom am na solo quoi.
Waaw.
Xar moom bu commencé dem ba yor boppam, yaa ngi commencé noyyi tuuti quoi. Ok.
Foofu moom yegg nañ ci.
À part ça, Waaw, kon nañ tëj rek, après ñu dugg ki nga xam ni sa boy bi moo fi nekk, après mu wax kii.
Waaw. Waaw. Waaw.
Looy wax les éleveurs ñi nga xam ne duggaguñ ci ak quelques remerciements xëy na.
Non, moom dara gënul neex toog ci biir gétt. Dégg nga, dara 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 gënul neex toog ci biir gétt. Man sama passion la, sama remontant la, sama lépp la.
Ok.
Honnêtement, xar moom, dëgg la, gars yi ñaa am na xaalis, am na xaalis, mais boo bëggee xar ba pare, te la xaalis bi dina fi fekk si.
Ok, bëgg ba pare.
Waaw, lu ñuy dund la.
Toppatoo bi. Set na moom xar yi.
Dañ koy Waaw.
Xar yi set na, toppatoo bi.
Waaw.
Kañ ak kañ ngay sang?
Dañ koy yëg daal. Bon, sang bi buñ ko sentiree rek, buñ xoolee ne ni lii au maximum tous les 15 jours ah Ñu sangu, waaw.
Ngeen sentir mi ngeen sang. Mais Ahmed, est-ce que bokk nga ci ñuy tabaskee laadum wala ngay jëndi xar?
Non, man damay tabaskee laadum.
Très bien.
Waaw.
Loolu laa bëgg de.
Man damay tabaskee laadum, damay tuddee laadum.
Très bien.
Waaw.
Man loolu laa bëgg parce que laadum yi dañoo war a bàyyi xar yi ñuy bàyyi ba nu daanu.
Waaw.
Waaw.
Man na si naa la wax dara de.
Waaw.
Xar bu baaxee, Balaa ma koy yéene kenn.
Waaw. Sa bopp nga
Moom laa koy yéene.
Non, bëgg naa loolu, bëgg naa loolu.
Waaw.
Gars yi day tabaski laadum yi waaye.
Waaw, man damay tabaskee laadum.
Ok.
Très sincèrement, waaw.
Ok.
Man
Kon ku non, loolu am na solo. Ku la bëgg contacter ak repère bi?
Waaw, mais ñu ngi fii, comme ni ko waxee, Castor Derklé, plus précisément à la cité minière, mooy koñ pavage bi. Je suis joignable au 77 638 25 68.
Ok.
Waaw.
Looy dernier mot lan la?
Di remercier yow, di la remercier yow Cissé.
Ah, on est ensemble.
Di remercier waa Samagal TV.
Ok.
Gis naa seen liggéey ci élevage bi. Et dama lay encourager en plus. Yoon gaawul. Àdduna moom step by step.
Dëgg la.
Ndànk-ndànk rek. Lu waay ji waxoon rek, lu waay xaawul du ko fekk.
Du ko fekk, dëgg la.
Waaw, moom daal maa ngi lay ñaanal daal, fi nga bëgg a yegg sa liggéey bi, Yàlla nga fa yegg ci barke Sëñ Fallu.
Amiin waay, jërëjëf.
Waaw.
Mais yow tamit yaa été disponible.
Di sant ñëpp. Waaw, di remercier ñëpp.
Woyof Waaw.
Ñi jàpp sama élevage ñëpp, but ba but, cat ba cat, maa ngi siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp.
Incha
Waaw, fii nag sama kër yaay la.
Ok.
Kon foog mu sant sama yaay.
Ok.
Moom moo ma permettre ma def ma def bergerie biir biir këram.
Bergerie. Waaw. Foo léegi foo yow foo rek?
Man maa ngi dëkk au Maris.
Ok.
Waaw.
Nga bàyyi nga, waaw, fii, waaw, loolu, waaw. Maire bi, waaw, mais maire yi tamit.
Waaw.
Xam nga rek ci la bokk.
Di sant aussi ki nga xamante ne aussi moom moo fi nekk toppatoo xar yi.
Ok.
Ñu naan ko Pape.
Moom day dugg léegi sax.
Waaw, incha allah.
Wax tuuti.
Incha allah, waaw.
Wax mu nu muy gérer xar yi rek après fii, waaw.
Waaw. Voilà.
Kon daal, waaw, kon daal bergerie bi ngi fii ci kër maman quoi.
Waaw. Waaw.
Ok.
Waaw, incha allah, waaw.
Merci, kon ñu ngi lay gërëm Ahmed. Nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay bu baax.
Noo tudd?
Man Pape.
Pape, yow yaa nekk fii ci bergerie bi, yow la fi Ahmed bàyyi.
Waaw, man la fi bàyyi, waaw, maa fi nekk.
Ok. Muy Pape, naka la gérer bi demee xar yi?
Waaw, gérer bi moom métti na, méttiwul. Parce que xar moom yaakaar naa boo ko bëggee yor faaw nga bëgg ko. Nangoo nekk seen biir. Boo leen bëggee rek, xam nga, toppatoo bi mën na bañ a difficile ci yow.
Ok.
Te neex na yor, neex ta yor. Mais daal faaw nga bëgg leen, farlu, mën a surveiller, mën a xool.
Ok.
Waaw.
Yow.
Tout le temps tamit di xool rek.
Di xool rek.
Waaw.
Yow da nga nekkoon di am di ci càmm wala da nga jékki ànd ak Pape pour dugg ci càmm?
Waaw, nekkoon naa si càmm nag, am na bergerie yu ma nekkoon avant ma ñëw ci moom.
Avant nga ñëw ci moom.
Waaw.
Ok, kon daal yow xam nga xar yi, miis nga leen.
Waaw.
Mën nga rewle, mën nga wàcce.
Waaw.
Mën nga wàcce, mën nga yar ak lan mën nga dagg ay weeg yooyu wala mënoo ko?
Waaw, mën nañ dagg we, mën nañ yar, mën nañ rewli, mën nañ pikiir tamit.
Mën nga piqûre. Macha Allah. Ok, à part ça, mbaa xar yi duñ la mbëkk léeg-léeg, dóor la ay kii?
Waaw, xar yi moom duñ def dara.
Ah, mais lu voilà, seetlu naa loolu, seen xar yi dañu calme quoi.
Waaw, min nañ moom.
Amuñu rabewuñu, dañuy calme, booy comme dañuy neex a filmer, comme par rapport am na xar yoo xam ne pour nga filmer c'est tout un problème. Lan la demee lu tax mu ñoo mel noonu?
Parce que tout le temps yi ci ëpp, comme li mu wax rek, fi lañ juddoo, am na yoo tamit buñ fi ñëw ay xale la. Te tout le temps dañuy nekk seen biir. Duñ fi gëj daal, tout le temps dañ fi nekk.
Et puis boo seetloo, bergerie bi dafa nekk ci digg kër gi.
Waaw.
En général dafa loo xar yi dañuy dëkk ak nit ñi.
Dañu dëkk ak nii.
Voilà, beruwuñu quoi.
Di génn quoi, dañuy génn souvent tamit lu
Voilà, loolu kon tax na ma seetlu ne xar yi daal dañu calme quoi.
Waaw, dañoo calme.
Ok.
Amuñu problème.
Amuñu problème. Ok, looy wax sa grand bi, Pape Ahmed?
Ah, grand bi di ko sant rek. Parce que xamal ko ni ko moom carrément moom aw ma fayam. Parce que nit bu jëlee alalam dénk la ko ba pare wóolu la. Lu muy def, bala moo def laaj la. Bala moo wax dara laaj la. Kon kooku mënoon lu di ko sant, di ko gërëm. Di ko ñaanal rek. Li mu ci séentu yëpp, Yàlla na ko Yàlla defal tam doon njëglaayam mook njabootam ak ñëpp.
Jërëjëf.
Waaw, di ko sant, di ko gërëm.
Rafet na.
Grand bu baax la daal, mi ngi ñuy jàppale carrément ci lépp nag. Waaw.
Jaajëf.
Dëgg Yàlla.
Kontaan nañ ci yow. Kon Sama waaw, kon mbokk Samagal, gis nga émission bi tey fii la woon ci Dieuppeul Derklé, ñu ñëwoon fii ci bergerie Maka Touré.
Ñoo la gën a kontaan.
Kon xam naa ni di ngeen bëgg ci émission bi, ndax kii c'est un débutant bu passionné boo xam ni gëm na élevage, mais aussi am na ci détermination quoi. Kon à la prochaine fois ci beneen émission waxtaan. Merci.